Parce que lëfit du nekk. Damay dem, nettali naa leen ko plusieurs fois, parce que dama am benn wëllëre tubaab, mu ni ma: man daal bëggoon naa tuub, Cheikh, wante dama jàng alquran traduit, mu découragé ma, ndax répétition yi dafa bare, répétition yi dafa bare. Bi ci des mooy malaaka yi muy wax ni ñu ngay xaar nit ñi, bu ñëwee ñu dóor leen. Mu ni ma malaaka dafa xaj ci nit ba di ko dóor? Mu ne moo tax man ma bay, ndax diine joo xam ni dafay jël ay malaaka ñuy dóor ay nit, mu ne man duma ci dugg mukk. Ma ni ko nag, gis nga yéen tubaab, Yàlla séddewu leen diine, yéen folklore diine ngeen xam, ma diine ci boppam xamu leen ko, bëggatul sax dund, maa ko wax. Ma ni ko répétition yi bu dul moom, ma ni ko mémoire bi du jouer rôle, parce que ma ni ko culture bi tubaab yi moom benn ennemi la ñu am, mooy ignorance, te ignorance daggit la ci culture, moo tax garaaw. Ma ni ko ne mémoire bi benn ennemi li am mooy oubli, moo tax page bu ne Yàlla wax la ca la mu waxoon ca page ba ca des. Ma ni ko alquran ëppul 10 page, ëppul 10 page, mais toujours ñu ngi lay fàttali. Waaw, toujours ñu ngi lay fàttali. Del wax ni suba su nekk ngeer a ngi, ngeer a ngi, ngeer a ngi. Loolu la sëñ Babacar waxoon ni looloo nu jig ba waxatul ni ngeer a ngi rek ñu fàtte ngeer. Looloo tax oubli mooy noonu mémoire bi yépp. Ma wax ko ko, ma ni ko li nga wax nag ni dañu soxor ci nit, ma ni ko dama lay laaj benn affaire. Ma ni ko liir ndax am na doole? Mu ni ma déedéet. Ma ni ko feebar yi bu ci gën a metti? Mu ni ma sibbiru. Ma ni ko ndax Yàlla du teg sibbiru liir? Mu ni ma ah kay. Ma ni ko dina ko ko teg ba yaay ji di jooy. Ma ni ko ki àttan fekk liir bi mënul dara, mu teg ko feebar bi gën a metti ci feebar yi, ba ay way juróom wër ko di jooy, kooku nga ni bu ëllëgee bu ko mag tooñee du fudd ndigam. Ah, mu ni yàcc di ma xool. Ma ni ko ku mat a wattu la, yooyu mu wax ni dana ko def ëllëg yépp mu ngi ci moom. Waaw, loolu laa ca xam. Waaw,